Góor ak jigéen bu teguwul ci yoon. Kon góor ak góor, jigéen ak jigéen, lesbienne ndax taxati na ñuy wax?
Déedéet, taxatul ñuy wax moom.
Rawatina nag ña ko doon def, sunu borom yabal malaakaam mu ron laafam ci seen suuf, deqati comme quatre plans ni muy deqatee, dem mag ñoom ba ca kaw, jàllar bi leen, toj ay taw taw, fa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiin, daa di taw ci seen kaw ay doj yu ñu empoisonné ànd ak safara. Ndax buggal gën naa rëy li. Fa tamasna ayunahum, ñu massacré seen bët ya. Fa duuqu adabi wa nudur. Waxuma sax ñu doon def góor jigéen ga, waaye ndaw sa leen doon protéger. Comme rek góor jigéen ñi tey am na ñu leen di jug di leen protéger. Su mbugalum Yàlla di dal ci góor jigéen yi, dana dal ci kaw ñu leen di protéger. Moo tax neuf yooyu ci assemblée, bureau assemblée, ñoo ngi ci danger bu rëy, parce que ñoo ngi protéger góor jigéen. Maa ngi yërëm nag góor ga ca bokk, góor gi nga xam ni 80 ans ëpp na, waroon di wéet rek di jaamu Yàlla, ñëw di défendre góor jigéen.
Góor gan la?
Moustapha Niass. Ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Góor googu Moustapha Niass di président assemblée, ñoo ngi koy waar ci Yàlla, delloo si waat xelam. Su dee dafa am ay duxuutaat xaarijiya, ay pression yu jóge ci àll ba, lenn lan ñu mënal embargo nu ñu am jafe-jafe ci dund, mais ëllëg ci Yàlla du ñu am jafe-jafe. Te loolu ay menace la rek. Góor jigéen yi, franc-maçon yi dañu am doole léegi de, loolu ñu ci bari ay ndax sa xëndëng la rek. Kon ñooñu di défendre góor, di défendre góor jigéen, parce que bu ma kenn wax ni défendre lañ ay am na loi bu fi nekkoon. Déedéet, loi bi waxut ci lii ñuy wax nii, waxu ci. Buñ nee du fi am, waaw, kon kay buñ ko nee crime la, kon kay jeex na. Kon lan lañ ciy tiit? Bu ñu nee nañ ko criminaliser, yow mi ci tiit, loo ciy tiit? Wala da nga koo nekk moo tax nga ciy tiit? Loo ciy tiit? Kon ndaw sa doon défendre góor jigéen ya, di leen aar, soo xamante ni Lut dem na, dégg nga maam, mu xamal leen ni Lut nekku fi, di ñëw ci kër gi di yaataan ndimbe, di def lu leen neex. Ndaw sa bokku ca de, waaye di leen di jox information que ni Lut dem na. Te lii ma leen waxal alquran la de. Ramatulaay, dellul sóoratu Tahrim, sunu borom ni: wa daraba Allahu mathalan lillazina kafaru imraata Nuux, wala daraba Allahu mathalan lillazina kafaru imraata Nuux wa imraata Luut kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni. Borom bi ni maa ngi leen di jox exemple ci ñu weddi Yàlla, ci ñaar ñu bon, jabaru Nuux ak jabaru Luut. Kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni, dañu nekkoon ci ron suñu ñaari jaam Yàlla yu baax, mooy Nuux ak Luut, di ay yonent. Baax mënta paase yonent. Nee na fa xaanataahumaa, ñu war leen, ñu war leen di protéger ñiy def lu bon. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Borom bi nee na ñaar ñooñu la ñu nekkoon jabaru ñu baax ñooñu, jariñu leen. Gis nga, ci langage arabe daf ci am lu ñuy tudde zawj ak imraa. Bu fekkee ku bon la, ñaari alquran baatu imraa lay utiliser. Bu dee ku baax la, mu ni zawj wa azwaajuhu ummaatu, mu ni imraa, jabaru Nuux ak Luut. Borom bi ni fa xaanataahumaa, ñu war leen, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Nekk gañ nekkoon jabaru ay nit yu baax jariñu leen. Wa qiila, foofu laa jëmoon, wa qiila duxula naara, ëllëg dañ leen di wax udxula naara. Loo jàng-jàng di arab, xam nga lan mooy naar? Safara. Udxula naara, tabbi leen safara. Borom bi moo ne jabaru Nuux ak Lut ñoo nga safara. Wa qiila udxula naara maa daaxilin. Ñooñu maanaam problème mu góor jigéen lañ doon protéger. Kon donc Ginnaaw blocage bi ci assemblée ak taxawaayu kilifay diine yi ak état bi nam ci waroon taxawee te taxawu ko, assemblée bi di ko bloqué, lii laa la ciy tënkal que ni mbonte gi foo ko takk weesu na ko. Ku ko naqarlawul ci sa xol, jéemoo ca mbugalum Yàlla buy ñëw, moo xam àdduna la wala allaaxira la, gëmuñu ne danga ci mucc. Amaa nag góor gi nga tudd te ci moom laa nekkoon ba ñu tarxiis ba egsi fii. Li tax du nu mën a juboo mooy lii alquran da koo criminaliser, te moom d'accordul woon ci criminalisation boobule. Peut-être ci sunu jotaay bu mujj xaw naa reculer tuuti, xaw laay wax, parce que bu ne d'accord na ni bon na, moom Ahmed wala Amadou, bu d'accord ni bon na ba pare ni d'accordul ci bataayu ànd sàmm jikko yi, ah, loolu nag day xaw a xorom.
Contradiction lay doon.
Day xorom.
Dëgg la. Kon imaam, ndax tey lu mel nii tey bu ñu ko bàyyee tey muy wéy ci réew mu mel ni Sénégal, nga xam ne tey maam yi dañ fi bàyyi woon ay valeur, bàyyi woon fi ay jikko yu baax, te ndaw ñi fi mu toll nii dafa mel ni sàmmonteetuñu ak li nga xamante ne rek mooy jikko yu baax ak valeur yi nga xamante ne moom la fi maam yi bàyyi woon. Ndax lu mel nii tey war nañ ko mën a bàyyi muy wéy, ak danger yan danger la mën a jur ci réew mi?
Waaw, maam yi ñoom, tilka ummatun qad xalat, laa maa kasabat wala kum maa kasabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaluun. Maam yi dem nañu, def nañ lañu war a def. Maa ngi fàttaliku bataay bu metti bi ñu di ñu nettali diggante sunu maam Gaynde Fatma, maam Alaaji Abdou Aziz, maam Cheikh Ibrahima Niass ak nguurug Senghor gi fi nekkoon di bloqué code de la famille bu l'islam. Kon ñoom def nañ gàcce ngaalaama lan ca mënoon. Amaa ñun nag waxtu wi ñu toll am ay pression yu bari yu am, te jamono ji information, alhamdulilah, jërë ngeen jëf yéen waa Info Sénégal ak ñu mel ni yéen, tax na umpalante tuñu lu bari. Kon tey comme que mbir mi leer na suñu bopp, sénégalais yépp ñoo ne xefeet yow. Ñu ne dëkk ba nit ñëpp a yeewu, ndax ña doon jayaxu Ñoo daanu ci kaw ñu doon Ñëpp àndandoo ni bëreet.
jayaxoo kaw ñu doon nelaw. ñi nelaw, ñëpp yeewoon.
Te yeewute googu nag dafay xumb de. Yeewute googu nag, ramatulaay, foofu lañ toll.
Dëgg la.
Mooy damaa gëm ni tey sénégalais yi daañu def li leen war. Lii duñ ko bàyyi mu jàll. Ay sanctions yu tar dana dem ci kaw assemblée bi, te bant du damm. Ñoo ngi jub ay élection. Képp ki nga xam ne rek leer na ne yow mii ci ñu doon bloqué liy yàq sunuy valeur ca nga bokk. Waay waay, naar yaa ngi, manaar yaa ngi, kenn du la samp ci sunu gox.
Dëgg la.
Kenn du la teg ci assemblée bi bu soob Yàlla.
Dëgg la. Ay.